Gannaaw ba mu amee victoire bu ñëpp di coow, moom mii di Reug Reug contre ki nga xamante ne moo di Anatoly Malykhin. Reug Reug nag ba tey jëm ci li nga xamante ne moo di marqué li nga xamante ne moo di empereur am fi nga xamante ne si moo di ci sport yi, rawatina fii ci réewum Sénégal. Waaye nag foofe ca MMA, moom mii di Reug Reug ba tey du reefam di gën di sori, di gën di nag di yaatu jëm ci li nga xamante ne moo di liggéeyam boobee muy amal foofee nga xamante ne moo di ca réewi tugal yi. Ba tey jii nag ñu koy tëkkale ki nga xamante ne moo di Français Ngannou, moom nag nga xamante ne si nag nekkoon na ancien champion l'UFC. Moom nag moom mii di kon di Ngannou moomee la ñu bëgg a boole ki nga xamante ne moo di kii di Reug Reug, nekk champion du monde, ginnaaw bi nga xamante ne nag amaloon na liggéey bu am solo. Moom mi ngi di kan jàkkaaroo woon nag ki nga xamante ne moo di Anatoly Malykhin moomee, ngir nag jëm li nga xamante ne si moo di nekk champion ci àddina bi. Moom mi nag di Reug Reug kon pour l'instant moo nekk kon champion bi gën a mag kon fii ci àddina bi, ginnaaw bi mu ko jëlee ci kooke nga xamante ne moo di Malykhin. Ñu bari nag jàpp ne bile combat nag mooy combat bi nga xamante ne dina gën a rëy ci l'histoire boo xamante ne si nag kenn dootu ko gis nag ci àddina, ndax kat ñaari champion yi seeni jaar-jaar ak seeni technique yi nga xamante ne ñoo ngi koy wane jëm ci combat yi nga xam ne ñoo ngi koy am jëm ci foofee ci MMA. Ñu bari nag jàpp ne daal li nga xamante ne moo di idée boobee nag nekk na loo xamante ne lu immédiat la, loo xam ne kenn mënu koo xaar, ndax kat dana indi attention nombreuse de fans, waaye nag ak promoteurs yoo xamante ne da bëgg nañu tëgg li nga xam moo di boobee la combat, ndax kat jàpp nañu daal combat bi le bu ko amal daal da nga ca jële loo xamante ne si doo ko wax kenn, ndax ñaari champion yi nga xamante ne ñoo ko bëgg a jàkkaarloo dañuy champion yoo xamante ne kenn mënu leen natable ci seen liggéey bi ñu amal foofee ca MMA. Waaye nag ki nga xamante ne moo di Aziz Ndiaye ànd ak ñi nga xamante ne si kon daal ñoo koy jàppale di waa Albourakh Events, ñoom nag jàpp nañu ne ñoom nag ñoo def benn annonce ngir nag tëgg kon li nga xamante ne moo di combat boobee jëm ci ki nga xamante ne moo di Reug Reug ak kookee nga xamante ne moo di Français Ngannou, ngir nag kon daal teg lu toll ci 3 millions dollars. Loole nag bu ñu ko xaymaa ci franc CFA mi ngi toll ci 1 million huit 1 milliard 800 millions. Ñoom nag jàpp nañu daal kii di Aziz Ndiaye xaalis bu toll noonu daal la bëgg a génnee teg kon ci li nga xam ne moo di table bi ngir rek tëgg combat bi nga xamante ne moo di combat kii di Reug Reug ak Français Ngannou. Loolee nag ba toll kon ci 1 milliard ak 800 millions yoo xamante ne si suñu xaalisu Sénégal la. Li nga xam ne nag moo ko manqué kon 2 milliards daal bëriwul ci li nga xamante ne moo di xaalisu Sénégal bi la, moom mii di Aziz Ndiaye, ngir nag tëgg li nga xamante ne moo di combat boobee, ginnaaw bi nga xamante ne kii di Reug Reug def na li nga xam ne moo di jaloore joojee. Waaye nag ancien champion de l'UFC bi nag moom it di Francis Ngannou, ñoom ñaar la ñu bëgg a di jàkkaarloo kon foofee ci MMA ngir nag tëgg lu jëf ju ni mel, ngir daal nekk li nga xam moo gën a spectaculaire ci àddina. Jàpp nañu daal loolee képp koo xamante ne si promoteur tëgg na ko daal dana ci amee lu doy sëkk li nga xamante ne si kon moo di ab bénéfice, ndax kat jàpp na daal ñaari champion yooyu bëri nañu ay supporters yoo xamante ne si day la seetaan yi foofee nga xamante ne mooy ca MMA ba. Mame Makhtar Gueye yëkkati ay kàddu jëmee ko ci libération ki nga xamante ne moo di Nabou Leye, ginnaaw bi nag bi ñu koy jiiñ kon faatu ñaari bakkan yooyee. Moom mi nag di Mame Makhtar Gueye jiite kon ONG bii di Jamra, moom nag yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci li nga xamante ne moo di boobee la mbir. Jàpp ne daal moom mii nag ñu ne leen daal li nga xam moo di justice am na lu ñu xamul ci li nga xamante ne moo di boobee la dossier, ndax kat bu jëlee li nga xamante ne moo di ab libération jox ko ki nga xam ne moo di Nabou Leye, am na fu ñu teg tànkam. Kon daal na ñi nga xamante ne ñoo di kon famille kii di Aziz Dabala nañu def attention ci li nga xamante ne moo di jëf ju ni mel, wala nag kàddu yi nga xamante ne ñoo ngi koy yëkkati, kàddu yi nga xamante ne ñooy koy yëkkati jëme ko ci jëmm ji leen, ndax kat jàpp ne daal justice bu yëkkatee li nga xamante ne moo di libération boobee teg ko ci nga xamante ne moo di kii di Nabou Leye, am na raison boo xamante ne si valable na jëm ci jëmm jële. Kon nag nañu def attention, def ndànk ci li nga xamante ne moom la ñuy wax kii di Nabou Leye, ndax kat dossier bi mën naa mën coow, mën na loxo mën naa dem fu gémmiñ nag bis bu kon wuree, bu pënd bi wuree. Kon nag kon nañu def ndànk ci jëmm ji di kon Nabou Leye ci faatu kookee nga Xamante ne moo di Aziz Dabala. Loolee nag jàpp ne daal kon nañ ci def attention, ndax kat li nga xamante ni mooy libération boobee nga xamante ne am na ko, moom it di Nabou Leye, am na fu justice teg tànkam ba bàyyi kon mu dem fi nga xamante ne moo di ca këram. Kon nañu def ndànk jëm ci dossier bi de, di kàddu yi ki nga xamante ne moo di Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra. Jàngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñu topp suñu site bi di Rewmi Média, ñu leen koy faral di waxee, bu leen fàtte abonné te partagé te aimé vidéo yi, dara yokk doole page bi, waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot.